La ñuy yóbbu doom yi ñuy jur, ku ñu ko jox, dañoo tëdd dina la ba mu am.
Déedéet.
Dañoo sëy mu judd, complexe gi la ñuy bàyyi. Wax waxu caga taxul nga doon caga.
Déedéet. Li jàngale la.
Fii ku fi bëgg a doon, ku fi bëgg a doon caga, bëgg a doxal, xam nga fa nga koy doxalee. Toj sa bopp ginax, dellu fa nga dëkk, toog fa, kenn du xam.
Ñi di def ñaawteef sax duñ ko siwal.
Merci beaucoup. Kuy fës ni fàng ni déjj caga du weer boppam.
Waaw, vraiment.
Day xam li mu xam ni pat.
Ca foofu laay duggee rek, parce que man à chaque fois nit dañ may interpréter di wax, mais benn affaire la ñu war a xam: bu ñu fi toogee, waxuñu suñuy waxi bopp, askan wi lañ fi toogal. Ndax saa su ne message yaa ngi ñëw, saa su ne appel yaa ngi ñëw, di ñu wax li nga xam ne ñoom loolu lañ bëgg ñu waxtaanee ko. Waaye réew mi doy waar, ndax nit a lay poser question ne la duggal ci lii, nga dugg ci ba pare ñooy toogaat di critiquer.
Waaw.
Liñ naan buy bu tojul du jariñ. Luñ fi wax rek jàngale la, du suñu waxi bopp.
Waaye déglu ma.
Nañ siy bàyyi xel bu baax a baax.
Déglu ma. Gis nga, man la vidéo bi, ma ne la góor bala nga koo nàmpal takk si te tooj say ween. Dëgg la.
Looloo am.
Am na góor, man am na góor ñu baree ko estati. Ki ma solal lii ci estati la ko gisee vidéo bi, moo tax mu solal ma lii.
Dëgg la.
Xale bu jigéen bi moo tax mu solal ma lii mu ma solal. Estati bi la gis, capturé ko, ne ma diw moo ma jox sa numéro, sànni ma ko vidéo bi, ne ma am nga fi jàllaa bi bu bula, moo war a solal bii.
Man
Xamul tax may wax loolu. Weeni na bàcc. Boo ko joxee góor, nu mu koy nàmpe tam mel ni morsa te mu mel ni baag bu yàqu ne bëtër sa biir biir bi. Te am na jigéen ñoo xam ne dañoo yor biir ak i ween. Bu jógee ni ko bàcc Fekk sa jëkkër mu tëdd ci kaw lal bi, nga jiit jiit la moom mel ni ku jëm salle d'accouchement.
Du am sax envie.
Dootu am sa envie. Weeni tuuti kenn du ko takk si ne du ko jox góor. Ween yi mel ni baax ju daanu ci biir lañu la dee ko takk si tee rek la ko mu toog fa mu war a toog. Boo war a tëdd ci kaw lal bi, bu ko bàyyi ak takk si tee bu normal, tuteel dentelle rafet mi ngi fi, yoo xam ne pour poids lourd sama classe gii la, day rafet ba bëgg a dee. Boo ko solee nag, bu boobaa boo tëddee sa jëkkër, bu soxlaa ween ngeen ko bu xeet jox ko ca la mu soxla mu naam. Bu paree nga fataat sa ween.
Su paree nga
Fataat ween wi.
Ay booy bàyyi kon dañuy génne di fàtte dugal. Ah mboo.
Booy nàmpal sa doom, doo ko jox ween mu nàmp. Mais ween na bàcc nga jëmale ko góor, lu mu ciy nàmp? Cus dong la soxla di la ca des yëpp da koo soxla.
Déedéet.
La ca des yëpp ni mbatt soxlawu ko. Kon cus la jox soxla, génn cus moom ca soxla jox ko ko. Loolu tax ñuy wax, ndax sama classe bi dañoo xaw a tëxët ci loolu. Dañu bàyyi xel dara 3 fan yeeg 4 fan yi, dañuy bàyyi xel loolu. Am na góor ñoo xam seen naqari deret gépp ceeg bi ñu nekkee li ko teg. Ceeg da ngay farlu di waajal sa bopp. Soo sëyee ba jur doom, sa biir day yokk. Boo yoroon biir bu ndaw, léppay écarté wu. Moo tax koo ci gis ma ngay naani collagène ak i huile la lu ne di nga ko diw sa biir bi, ndax bëgg mu dellu.
Maa la ko wax.
Yaa ngi dégg, réew yi ca nekk ak yëpp tëjuwaat, biir ba dellu nekk biiru xale, ndax jur na ba ni fàcc, biir ba day ubbeeku ànd ak ween ya. Loolu la ñuy ñaan, ndax moo ñëw góorgóorlu suñuy dem yóbbu ween ni copp. Buñ sañoon dañ fay jur nàmpal ba suñuy ween daanu. Ween yooyu daanu nag da nga koy réglé, mu toog palaasam. Ween mënul boppam dara. Ween mënul boppam dara. C'était yéen ñu too jox moom lañ ca war a takk mu réglé boppam.
Loolu am na.
Yow lan dañ ko bàyyi.
Non, duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi. Borom message bi dina ma rey, dina ma: "Mbodja, yaa ngi woon fu neex. Mbodja, bul bàyyi." Nga ne wen mënulul boppam ba tey wañ daa mën a wax. Mbodja.
Am na góor ñoo xam boo summee ko wut si la, du ñu am sa envie. Te lii ma lay wax, ay góor a ko dëggal. Boo summee ko du ñu am sa envie, ndax na ngay ñëwee ci ñoom.
Mbodja, ba may dem ci borom ñaw bu yànj bi di Aaroona Loom, maa ngi dajeeg ki nga xamante ne mooy sama góor, ne ma: "Jooma, émission bi nga ne ban heure la?" Mu ne ko 22 heures. Mu ne da ngeen ko war a def 18 heures ba 22 heures. Ma ne ko yàq nga sa bopp, góor ñee ko gën a bëggati.
Mais dëgg la.
Parce que li ñu fiy wax de, wax dëgg neex Yàlla, jàngale kese moo ñu tax a
Xanaa xamoo ni góor bu say suufu ween xeeñee neex, say poqutaan xeeñ neex, bakkanam bi du génn ci sa yaram. Gis nga parfum ndox yi dañ koy jaay mu neex ba dee. Jooma, tey bu sa jëkkër sangoo ba set, nga fekk ko ci biir salle de bain bi, jël ndox mu yem, jël parfum bi sotti ci, xëpp ko ko.
Waaw, mu des ci yaram bi.
Mu des ci yaram bi, mu woddoo sarbetu coton bu nooy nepp. Jooma.
Dëgg loolu.
Dañu yor jëkkër En général ñoo gën a niil.
Mbodja, yaa ngi wax lu grave. Mbodja, yaa ngi wax lu doy waar.
Imagine li ma lay wax.
Waa dëngal los bi nag.
Jooma ina imagine.
Ay Mbodja.
Jooma.
Mbodja, yàq nga sa bopp.
Damal sa loos.
Mbodja, def sa serviette bu baax.
Bu nooy, jooma. Gis nga coton bi sa loxo yi, gis nga ko.
Ni mu nooy, xam nga dara dérangé wu la ci.
Maa la ko wax.
Am na coton yu nooy nepp sarbet. Nga fekk sa waay rek jël lu tolloog liitaru ndox rek sotti ci eau de Javel, kii moom nu mu tuddati, parfum ndox bi.
Ah.
Rek xëpp ko sa jëkkër mu wàcc karaw.
Déglu leen, loolu am na solo, loolu am na solo.
Joomaa nga jël sa déodorant, yëkkati suufu weeni diw ba mu tooy, yëkkati say poqutaan ba mu tooy, sa diggante noppi ba mu tooy, sa loos yi ba mu tooy. Joomaa jaaxaan ci lal bi, jël say teppax laal laala teppax ci suuf. Joomaa mu doon xet bu neex, sa néeg di xeeñ lu neex, nga ràcc bàyyi sa jëkkër fu ko neex mu dawale.
Te léegi lépp a yomb, am na yoo xam te ne uniquement pour partie intime yi la.
Dara seeratul, lépp lu fi seer ceeg jàng koy natt bagage ci biir néeg yi. Ñi ko amul dëgg ñu ngi koy def bëccëg di ko natt ci seen biir di ko tekki.
Maa la ko wax.
Joomaa dara seeragul, mais lépp loo gis da ngay sabablu. Am na jeeg joo xam ñàkkuñu ko, mais da leen a yitteelut.
Dëgg la.
Ñàkkuñu ko de, mais da leen a yitteelut.
Mais nag ci néegu sëy la bokk.
Waaw.
Bokk na ci li jëkkër di nobee jabar.
Bagaasu jigéen. Xam nga tey sama live dafa am ko fa dugg ni borom këram bëggul ku màcc awraam. Micro bi am ko yéeg ni ko su ko bëggul bu ko màcc, bàyyil ko ko fa.
Waaw.
Góor bu la bu bëggul nga màcc foofu, bàyyi ko fa, man ko bu ko fa bàyyi.
Fobal.
Da koo xamut.
Ah.
Bu ko xamee nangu ko.
Bu ko xam.
Ay Mbodja Mbaye, ay Mbodja Mbaye looy wax ay Mbodja Mbaye di jël sa gémmiñ gi, barke Rasulullaay, munu maa noppi yow.
Mbodja Mbaye li ngay Mbodja li ngay wax doy na
Góor da koy imposé tak
Uja.
Ci taabal ji amul lu mu lay limité.
Xamal ko lu mu xamul woon.
Barke Seydina Muhammad, bul bàyyi. Eh, li mbër mi naan du ma bàyyi, bul bàyyi Siteu, bul bàyyi. Xamul ndax doo bàyyi, da ngay imposer li nga bëgg, mu koy bañ nga ciy dox ndànk. Bëggoo macc micro daa taqari buusu naa, bul laal. Nee nañ bul laal foofu, am na ñu ko gëmul. Du ma la ko forcer, dama lay naxtaan ba macc ko. Da ngay jékki-jékki rek seen sama gémmiñ ci biir te doo xam sax lu ko fa dugal.
Macc ko lu neex.
Lu toog ngay way mu balaak lépp ni nii.
Lépp ngaan.
Barki Rasulaay, doo tab rek engagé micro bi, bëggoo ko, bul ko laal, nekk fa di raay. Te gis nga na jigéen ñëpp di manko ah. Ku bëggul fomi kuur gi du dëbb ci gënn gi.
Maadou.
Waaw.
Loo bëgg da nga koy def.
Ku ci bëggul fomi kuur gi di dëmm ci di dugg ci gënn gi. Parce que am na jigéen ñu bari, xam nga lu ñu mottali ko.
Waaye nag Mbodja benn affaire dafa am.
Xam nga lu ñu mottali ko.
Dëbb ci gënn gi force la waaye.
Xam nga lu ñu mottali ko.
Micro bi du force.
Lubrifiant la ñuy mottali ko jigéen ñu bari, ndax dañuy xat te seen jëkkër duñu foo ak moom.
Effectivement. C'est vrai.
Duñu foo ak ñoom. Dugg na ak néeg jeeg boo xam ne ñetti pot ma nga fa, ñetti paccal lubrifiant boo xam moo koy dimbali ci kanam, nangu koo fowee. Loolu lay diw ci kanamam pour mën a dugg ci moom, ndax nee damaa xatt nangu maa fowee.
Mbodja moo dàq ci àddina, nga ne nu mu tudd li nga wax léegi.
Lubrifiant.
Mayaat ma ko.
Lubrifiant.
Ah waaw, boobu de tane na.
Man lu ma saf laay wax. Man tubaab bi moom nu ma ko sentir laa koy wax.
Mbodja Stress yi ngay dindi, Mbodja yaa ngi rey nit ñi. Lubrifiant.